Maa ngi waaj a dem nii, gis ñu waa police, mais ñu ngi may tiital ne daañu ma rey.
Koy xupp rek bëgg koo faat fa nga xam ne moom moo di ci Afrique du Sud. Moom moomee jàppale ne ni ki tey jii ji dibeer gi dina egsi fii ci réew bu Sénégal. Njiit bu commission règlement wu parlement panafricain nag jàpp ne pëccxoo wa ñu nemmeeku woon ba tax rek mu soobu woon ci bëggoon a joyanti ñenn ci ay député, ñoom moo ko taxoon a jóg. Pëccxoo boobee mi ngi doxoon ci diggante yenn ci ay député francophone ak itam anglophone. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ca Dugaar. Askan waa ñu ngay wëy di xeex li nga xam ne moom moo di seen ak suuf. Ni ki tey jii ci suba gis ngeen leen noonu, wàccoon nañ ci mbedd ya. Li ñu xamle moom moo di du ñu nangu benn yoon keneen koo xamante ni bëgg naa amal seen ay taax ñu amal ko ci njàppandalu ku ci mel ni Guy Marius Sagna ak itam waa Y'en a marre. Ñu ngi ñaalu baax itam tekki tekkaaral wi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci yenn ci ay député. Bu ngeen di fàttaliku mbokk yi, ni ki démb gendarmerie nationale ma nga woon ci ancienne piste. Foofee nag lu ëpp 800 ci ay doomi aadama tegoon nañu leen loxo. Suñu ay ndaw delluwaat nañ ca wowule barab. Bañ fa demee, ñenn ci ñoo xamante ni fekk nañ leen fa nag ñu ngi rafetlu bu baax a baax lu ni mel. Ñeneen ña nag ñu ngay ñaawlu 600 ya nga xam ne jël nañ ko ci nit ku nekk ngir rek ñu daal di lay bàyyi nga daal di ñibbi sak makkaan. Daañu wax ci leneen barab yi nga xam ne nag dañ fay tàggatoo yaram nag, lu ci mel ni salle de sport yi. Jamono yi nemmeeku nañ ne soxna ya seen ak tànk bari na fa, ku nekk ci ñoom itam la nga xam ne moom moo leen fa yóbbu ba tax daañu leen jagleel aw reportage woo xamante ni di ngeen dégg kàddu yooyu de soxna. Mbokk yi, lu ni mel ay tënk la, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Nañ leen ko junjee woon noonee la ñu koy dooree. Moom maître Djibril War nag di xamle rek ne daa jot ci téléphone koo xamante ni mu ngi ko doon xupp foofee nga xam ne moom moo di ci Afrique du Sud. Nit kookee nag xamal ka ne bañul sax ngir daal di jël bakkanam. Jàppale ne maître Djibril War dina egsi fii ci réew bu Sénégal ni ki tey jii ci dibeer bi. Njiit bu commission bu règlement au parlement panafricain nag jàpp ne pëccëxoo woowee nga xam ne nemmeeku woon nañu fa, li ko si jublu woon wala boog li ko si dugaloon bokkoon na ci rek daal di joyanti yenn ci ay naataangoom député am. Ci fàttali, pëccëxoo boobee nag mu nga doxoon ci ay député francophone ak itam anglophone. Dañu leen di teglu tegal vidéo bi nga xam ne maître Djibril War jagleel na ko Télévision Futurs Médias.
Waaj a dem nii, gis ñu waa police, mais ñu ngi may tiital ne daañu ma rey, waaye dénk naa sama loxo Yàlla ak Yonent sallallahu alayhi wa sallam, teg sama loxo sëñ Ababacar, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Maktoum, Sëriñ Mountakha. Yàlla na seen ñaan fekk suñu.
Ñu dëkkee ca Dugar tey itam wàccoon nañ ca mbedd ya di ñaawlu bu baax a baax caxat caxatee wi nga xam ne bëgg nañ koo def seen ak suuf. Askan wa di xam ne rek ne bañu ñu seen nag ba teg li nga xam ne moom moo di seen ak bakken, waaye itam am nañu jàppandalu ku ñu ci mel ni waa Y'en a marre ak itam Guy Marius Sagna. Askan way ca Dugar nag ñu ngi ñaawlu bu baax a baax tekk tekkaaral wi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci yenn ci ay autorité. Ahmadou Bamba Samb ak Abdou Diouf Diagne.
Demee ci Nianing, dama waxoon ne dafa am ñaari département yoo xam ne ci Sénégal dafa mel ni bandit foncier yëpp fa lañ nekk, dafa mel ni voyou foncier yëpp fa lañ nekk, dafa mel ni gangster foncier yëpp fa lañ nekk. Mooy Rufisque, mooy Mbour. Naam, bu ñu nangu ñun suñu biir ñu féewale ñu, waaye bu ñu nangu itam ñu féewale ñu ak suñuy mbokk gendarme. Bi ñu demee Dougar, amoon na ay gendarme yoo xam ne am nañ fa suuf. Bi ñu demee Dougar, am na ay policiers yoo xam ne am nañ fa suuf. Bi ñu demee Dougar, am na militaires yoo xam ne am nañ fa suuf. Bi ñu demee Digar, am na waa dikk yoo xam ne am nañ fa suuf. Et donc vous les gendarmes, ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant, di leen di wax ne faites votre travail, faites votre travail, waaye bu leen def excès de zèle di fekk nit 4 heures du matin, fekk ko ci lalam, fekk ko en pyjama. Loolu ñaaw na. Niñ leen di sàccee noonu la ñu bëgg a sàccee waa Dougar. Il faut comprendre que ni ñuy sàccee seen prime, ni ñuy sàccee seen solde, te yéen mënu leen kaas, noonu la ñuy sàccee waa Dougar. Et donc c'est légitime li waa Dougar di def.
Mbokk yi, bu ngeen di fàttaliku démb ci jotaayu xibaar yi, ñu ngi leen jagleel opération yi nga xam ne gendarmerie nationale mi ngi ko doon amal ca ancienne piste. Foofee nag lu ëpp 600 ci ay doomi aadama daal nañ leen fay teg loxo, 800 laay wax. Ñenn ci ñoom itam ba nga xam ne ni ki tey ji ci suba suñu ay daw delluwaatoon nañu fa. Ñu ngi ñaal bu baax a baax ñee seen 600 yi nga xam ne jëloon nañu ko ci ñoom ngir rek ñu daal di leen di bàyyi. Ñeneen ñi sa des itam di rafetlu bu baax a baax lu ni mel. Pape Fara Ñing ak Younous Diatta ñoo ñu fa delluloon, ñu seetaan.
Bërëb bi ngeen di gis nii ci lañ jàppee lu ëpp 800 ay nit te gendarme yi def li nu mel. Ñu ngi fii diggante Wakaam ak Mermoz. Wàcc gi nga xam ne nag way takk der yooyu wàcc nañ fa, jàpp ñu bëree bëri ñu nekk foofu ca bërëb ba, ku ci ne ak ni nga ko gisee.
Li fi xewoon démb, maanaam ñun mbetteel lañ ci am, parce que ñun, man sama place laa nekk, dama xëy yeewu rek ñu encadrement. Léegi fi ma nekkee sama xar yi di génne di war a xonto yooyu noonu, ñu ne ma si la gendarmerie lan la, ñu ne ma ñun explication amut. Jël sama xale yi yëpp ak yóbbu, jël piste bi yëpp yóbbu.
Xewoon démb gis nañ ko, rafetlu nañ ko, ndax fii bari dafa rax bu ëpp ba mu ëpp. Bu njëkk ay mécanicien kese ñoo fi nekkoon, wante léegi dafa am dëkkandoo yoo xam ne ñu ngi fi dëkk, lu ne ngi fi dëkk nag. Am na ñoo xam ne dañ fay def comme dëkk dëkkuwaay kër, am na sax ñu fi def ba def ay kër di ko luyee, wante nag li fi nekk moom ëpp na lool lool.
Bërëb bi nag liggéey bu ne mu ngi fi, waaye jàpp nañ ne am na ñoo xam ne dañ leen rax.
Nii ay bande ngi fi, ay jaaykat lu ne ngi fi, même lu ne am na fi daal fii moom daal.
Parce que buñ génnee ñooñu fi nekk noonu, ñi fi nekk nga xam ne amuñ lu ngëm-ngëmub liggéey, ñu liggéey, loolu dana leen arrangé. Ba ci man mii di fi xëy, su ma sañoon fii dara luy yàq der du fi am, wala loo xam ne nii luy xatal la wala yu mel noonu.
Jaaykatu feeraay bi bokk ci ñi nga xam ne tegoon nañ leen loxo, waaye am na loo xam ne neexu ko ci ni nga xam ne moom la gendarme yi doxalee.
Dañ maa fekk sama kër, sama garage mécanisé. Foofu laa def néeg, am naa fa lu mat 10 ans di fa fanaan. Su ma xëyee nekk sama liggéey, ñu fekk fa ma foofu, ubbil garage bi, ma ubbi, ñu jàpp ma. Noonu la demee. Ah, dañu ñëw rek jàpp ma, waxuñ ma dara.
Mais ci condition yu nu bàyyee nag, ñun par 3000 lañ doon fay pour ñu libérer ñu de. Waaw, pour mu leer, 3000 3000 lañ ñu fay. Man bokk moom laa fay ak sama ñooñ pour ñu libérer leen.
Lu tolloog 873 ci ay nit yoo xam ne teg nañ leen loxo, ñi di gendarme yi def ko ci seen mission bi ñu dem amal foofu. Gannaaw ba ñu wàccee foofu ca bërëb ba, benn fan gannaaw ba ñu wàccee foofu ca bërëb ba, liggéeyam mu ngay wéy di continuer fi nga xam ne moo nekk ci site bi nekk ci diggante Mermoz ak Wakaam.
Pape Fara Ñing weg bu Sénégal ak itam Guinée Bissau, foofee itam beneen pëccxoo la ñu fa nemmeeku, ndax lu tolloog 23 ci ay village yoo xamante ni ñu ngi nekkee ci wekk bu Sénégal. Ñoom ñooñu nag ñooy ñaawlu jëf nga xam ne ñenn ci ay ñoo xamante ni ñu nga dëkkee ca Guinée Bissau ñu ngi koy jëf, mu di bay lu ci mel ni amal ay darkese ak itam ay mango, yeneen i jiw yoo xamante ni daal nañ koy def ci seen ak suuf. Askan wa di sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di diggante ñi jiite ñaari réew yooyu nag ñu daal di ci indi ab jàppandal. Ñu teewlu reportage Bakary Konté ak Khali Diamé.
Coow li dafa rëy loolu diggante population yi nekk ci Kossy ci commune bu Yarambalante ak population yi nekk ci Guinée Bissau. Loolu nag lu ko waral, suuf si yoo xamante ne ci Sénégal la bokk, mu am ay doomu Guinée Bissau yoo xamante ne ñoo ko nekk di exploité. Loolu nag nekk loo xamante ne sénégalais yi di ko ñaawlu, ndaxte ñu ne ñoom respecté wuñu délimitation frontière bi.
Waa Guinée dañoo jiw seen tool yi, kaju yi, kaju ak mango, loolu yëpp dañ koo jiw ba dañoo passé frontière yi bu baax a baax, dañoo dugg ba ci kii Sénégal, te loolu métti nañu. Suñu xale yi amatuñu fu ñuy béy, amatuñu fu ñuy samp seeni garab. Loolu mooy suñu jooyte tey. Dañoo wax waa Guinée ba sonn, ba léegi ñu ngi dugg ci suñu àll yi. Xale yi dañoo xeex a xeex ba sonn, te diggante nit ñi xam nañu diggante frontière Guinée ak Sénégal du léegi.
Ci gox boobu la nekk frontière ak Guinée Bissau, foofu nag circulation arme légère am na doole, sàccum jur bi tamit, banditisme frontalière fu mu nekk nii jaaxal na askan bi diggante frontière Sénégal ak Guinée Bissau.
Ñëw nañ fii daje ak éléments yi xamante ni ñu ngi fii, am ñoo xamante ni ay jaas la ñu indi, am ñoo xamante ni ay arme la ñu indi, am ñoo xamante ni ay bant la ñu indi, am ñoo xamante ni ay flèche la ñu indi. Yàlla bu ci sottiloo ndox mu sedd du baax.
Ñun fu mu ne nii, suñu nag yi ñàkk nañ leen, suñu xar yi ñàkk nañ leen. Fu mu ne nii suñu bopp moo ñu jaaxal. Suñu bopp moo ñu jaaxal. Ñëpp a ko gisandoo, frontière baa ngi nii, nga bàyyi plus de hectare hectare nga dugg di gas di jiw, ku wax nga rey ko, kii bu waxee nga dagg sa loxo, boo kiyee nga jël ay nagom, bu waxee nga rendi ko. Ñun sonn nañu. Lu ñu ñàkk ci frontière bi bëri na, bugguñu mu ëpp lii. Dañu bëgg yow Macky Sall ak sa gouvernement nga jàppale ñu, ngeen yëg ñu, ngeen yëg ñu. Ñun ay citoyen lañ, Sénégal la ñu nekk, amuñu fu ñuy jooy fu dul Sénégal.
Population yi nekk ci 23 villages zone B ci commune bu Yaram Balante bëgg nag autorités yi nekk ci Sénégal ak Guinée Bissau toog waxtaan, loolu nag pour éviter musiba am ci ñaar réew yi.
Mbokk yi, jàppale ne nag Kawre Tambédou ma nga nekk ca diggante commune bu Koul ak itam Baba Garage. Foofee nag askan wa lootu nañ ci gis li nga xam ne nag moom moo di ndox, ba tax itam ñu joxoñ baaraamu tuuma ka nga xam ne dénkoon nañ ko mbir mu ni mel. Lañ ca toftal itam bëgg nañ rek yenn ci ay pièces yoo xamante ni jëloon na ko ca forage ba, mu daal di koy delloo si foofu le diwaan. Cheikh Anta Diop Sey Latir.
Ngi fii ci dëkk bu ñuy wax Kawre Tambédou, nekk ci Baba Garage. Askan wi yeewoo fii ak juróom-ñaari dëkk yu ko wër, ñoom ñëpp génnoon fii ci tooli dër yi ngir fësal seen naqar. Nee nañ lu toll ci ay bés ngi nii toqam ndox amul fii ci dëkk bi.
Forage bii nga xamante tey moom lañ def sabotage bii ba nga xamante ne 10 fan ak nangam a ngi nii naanuñu. Dëkk yi ñoo ko seq. Kewre gii ñu nekk tey fi la forage bi nekk, Xay Njaay ci la bokk, Yaddu Faal ci la bokk, Beyti ci la bokk, Njawañ ci la bokk, Dimarkan ci la bokk, Njujuf ci la bokk. Bi nga xamante ni dénk nañ ko leen ko dénk, matalewu ko, askan wi taxaw ni ko boo ko matalewul duñ la fay. Ba bi nga xamante ne neen suba la korité, mu bàyyi ba askan wi dem marché di waajal seen korité, mu doxee leen ginnaaw ñëw ci forage bi wekk fi ay pièces yoo xamante ni moo tax forage bi taxaw. Li fi yàqu ci ak gàncax goo xamante ni diggante soble, tamaate ak mboolem lu ñuy dunde, li fi yàqu mënuñu leen a wax ni mu toll, ndax tool bi dafa nekk tool bu rëy, 12 hectares la. Jamono ji fii ñu toll nag ci Sénégal, nga xam ni danoo wax ne danoo war a créer ay employés. Bu nu indilee société boo xamante ni dafa dugg ci biir àll bi moom di ñu xañ ay employés, loolu yaakaar naa état bi war na ci jóg.
100 jigéen a fi nekk ak ñeent, te ñëpp 4 heures la ñuy jóg. Ku dajeeg sa morom ci buntu bi nga ko gisee, kenn ku nekk sa tool ngay nekk di liggéey ba midi nga dem ñibbi. Depuis bi Aquatech ñëwee nag, bi ñuy def pour pexe sens pompe bi, ci lañ ñëw jël forage bi ne dañ leen koy saaseel. Boobaak léegi yàgg na lool, gisuñu leen, dégguñu leen.
Kawre Tambédou ak juróom-ñaari dëkk yi ko wër nee nañu ki nga xamante ne moom mooy yoroon forage bi nañu ko fi jëlee.
Mbokk yi, xam ngeen ne ni ki démb lañ doon màggal ci àdduna wërngal këpp bés bi ñu jagleel alam gi. Ñun fii ci réew bu Sénégal ñu ngi màggalee bés boobee nag fa nga xam ne moom moo di ca Toubacouta. Jëruñ ji dénk wàll wi nag mu ngay wëy di ñaax askan wi ñu gën a càmmonteeg li nga xam ne moom moo di alam gi. Bu ko defee nag ku ci nekk mën cee gis sa bopp. Ca diwaan bu Fatick, Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Yàq gi ñuy yàq gàncax gi ci àdduna si yëpp, delta du Saloum bi féetee ci région bu Fatick mucc ci. Fii ci biir région bi nag, li ñu nemmeeku moo di mangrove bi ci 40 at yi mujj yi liñ ci yàq dafa bëri. Loolu nag ñi ko def moo di ñi nga xam ni ñoom ñoo dëkkee ci wàll wi nga xam ni fa la mangrove bi nekkee. Nee ñu nag dañ koy niñ koy exploité dafa ëpp doole.
Sachant problème yi nga xam ne am nañ ko fii te amul lenn lu ko sabab lu dul les changements climatiques, ñu tànn li nga xam ne moom mooy Toubacouta pour abriter la célébration li nga xam ne moom mooy journée internationale, journée mondiale de l'environnement.
Ngir rek gën a sàmm gàncax gi ak itam defaraat mangrove gi nga xam ni moom la ñu yàq, liggéeyu ñëpp la war a doon suñ sukkandiku ci ministre bi. Moom nag mu ni nguur gi jot naa def ay effort yu bëri ci wàllu wu ni mel.
Boo seetee de 2012 à 2021, président de la République créé nañ lu toll ni six aires marines communautaires protégées. Président de la République ci diir bu gàtt def na li nga xam ne moom mooy classement de neuf forêts, loo xam ne géej na am depuis 50 ans. Loolu nekk ay initiative. Boo ci tegee le PSE vert, nga xam ne président de la République bàyyi na xel alam bi.
Ba léegi rek ci xeex li nga xam ni moom moo di yàq gi ñuy yàq gàncax gi ci Sénégal, ñu ni daañu gën a yokk agent yi nga xam ni ñoom ñoo féete ci ministère de l'Environnement. Ne ñu bu yàggul dara sax daañu recruter ndaw yu bëri ngir ñu bokk ci liggéey bi.
Mu ngi aju ci programme d'urgence sur l'emploi et l'employabilité des jeunes bi nga xam ne jël na lu toll 10 000 emplois verts Jagleel ko le ministère de l'Environnement et du Développement durable. Ñu war a dem ci direction des eaux et forêts, ñu war a dem ci direction des parcs, ñu war a dem ci direction des aires marines communautaires protégées.
Commune bu Toubacouta nag féetee ci département bu Foundiougne la ñu tànn ren ji ngir rek defee fa 47e édition bés bi nga xam ni moom la ñu jagleel ci àdduna si yëpp wàllu environnement. Nee ñu nag thème bi nga xam ne moom lañ ci tànn moo di fexe nu ñuy xoolee ba defaraat lépp li nga xam ne rek moom la ñu jot a yàq ci wàllu gàncax gi. Thème bi nag ñi ko tànn ñoom ñoo di waa communauté internationale bi.
Aminata Goudiaby, ñu des ba tey ci li nga xam ne moom moo di alam gi. Nees tuut mbokk yi, daañu rek fësal étude yu njëkk, étude scientifique yu njëkk fa la nga xam ne moom moo di ca Casamance, mu ñeel coppiteeg jaww ji. Lu ni mel itam ma nga tukkee ci ab ndaje boo xamante ni nag ka ko jiite woon di jëriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu alam gi fii ci réew bu Sénégal. Lu ni mel dina mën a tax yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni ñu ngi koy jànkoonteel ñu mën ko moyu. Dañuy teewru ay kàddu ki nga xam ne moom moo di coordonnateur national du projet d'appui au plan d'adaptation du Sénégal, ci micro Boubacar Diassi ak Lamine Mandian.
Dañu benn étude scientifique boo xam ne day concerner quatre secteurs yi. Donc nu ma ko waxoon, secteur mbéy bi, wérgu-yaram bi, mbënn bi ak tali yi. Boog ñu xool naka soppeeku jaww ji bi lay yàqee tey, lay amee yàq-yàq ci secteur yooyu. Donc loolu soxla na ñu xam ko pour mun a xool d'ici année yu ñuy ñëw yan saafara la ñuy teg ngir ñu mun a permettre région bi ak en tout cas niveau national bi ñu mën a faagaru pour ne pas ay yàq-yàq yu bëri vraiment am. Dernier point bi nag moom mooy surtout former, renforcer capacité yi mooy comité bi, en tout cas surtout acteurs régionaux yi, ñu mun a xam lan mooy soppeeku jaww ji bi, ñu mën a xam tey lan mooy naka lañ ko war a tënkee tey si nu ñuy liggéeyee, ak aussi naka la ñu mun a tey développer surtout ay projets yoo xam ne dina répondre, projet bancable yoo xam ne finance climatique dina leen mun a financer. Donc loolu yëpp vraiment si lu résumé, loolu la vraiment amoon lu may wax surtout si par rapport à intervention projet bi si région bi.
Ñu àddu ci langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. Ca Matam, ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi bootu ci parti bi di APR nag ak ñeneen ñoo xamante ni ñu nga fay yeewoo, ka ñu dox bopp nag moom moo di Souleymane Barka Ba, ndax itam moom lañ jàpp ne moom moo leen doy ngir rek mu daal di taxaw ca fa nga xam ne moom moo di ca mairie bi. Jamono yi may wax ak yéen, askan wa lu ñu xamle moom moo di gis ñu kenn ku dul Souleymane Barka Ba ca diwaan bu Matam. Ali Bandel Niang.
Ay kilifa APR, seen ay militants ñoo ànd ak mouvement ndaw yu bare, ay ASC, ay notabilité coutumière, ba sax ci ay organisation société civile, jàpp ni jóg taxaw jot na ngir ñu jàppale candidature Souleymane Barka Ba, di kilifa itam ci biir APR, te li wutali ngir jiite dëkkub Matam. Ci moo ne sax nag fan yi ñu génn rek, njiitalu coalition présidentielle bi yëkkati woon na ay kaddu di àddu jëmale ci anam bi mu nar a tabbee mbër yi Benno Bokk Yaakaar war a fal. Waaye mel na ni góor ak jigéen yi, ndaw yi ci gën a bëri far ci diwaanu Matam, ñoom jël nañu dogal ni ak nu mu munta demee dañuy porter candidature Souleymane Barka.
C'est que qui portait la bannière de la commune de Matam, moom moo représenté wul dignement Matam, moom moo jooyul ni mu war a jooyee problème mu Matam fi mu ko war a jooyee. Peut-être que moom lu mu am doy na ko, mais Matam ñun doyuñu, parce que amul benn jeune bu ci bénéficié wu, y en a pas. Gis nañu élection présidentielle yi passé, ñu frustré woon ñu bëri, Souleymane Barka Ba moo tax ñu wotal parti bi, loolu xam nañ ko ñoom. Mais booba tey audience sax mënu ko am ak président de la République. Booba tey ñu écarté ko, teg ko fële. Booba tey moi Matam, doomu Matam, amul benn bunt bu ñuy fëgg mu jàll. Booba tey financement yi ñuy def financement du àgg biir Matam. Ba ke demoo Ndiaye, gis nañ fi ay artisans. Imagine les artisans dañuy dem ba yeewu di ñaxtu seen financement. Ana ñu, ana Jakarta maan yi, ana seen financement? Léegi Matam, kan moo war a défendre doléance su Matam? Kan? Lu tax tey gouvernement bi di am, Matam mënu am directeur général? Histoire dafa ñëwaat, Yàlla moo ñu joxaat chance, indil ñu 2022, indil ñu janvier 2022, c'est dans quelques mois. Maintenant, on va changer la donne, c'est simple. Personne ne va nous imposer un candidat. Kenn du ñu imposer benn candidat. La candidature de Souleymane Barka Ba, elle est non négociable.
Ngir wone détermination bi ñu amee ngir concrétiser, maanaam dawal projet bi ñu nas, moo tax ba àndandoo Jules Ba yi ñu bare bari ñoo teewee assemblée générale bi ñu doon amal. Mu mel ni kon ñaari dëkk yi yu gën a rëy ci région bi la di Ourossogui ak Matam, gannaaw Samba Alassane Thiam ca boobee dëkk bi la yoon Souleymane Barka Ba kon ñëw nekk ñaareelu apéris yi war a jongante ngir wuutu meeru APR yi nga xamante ni ñoo ndeere leng yi ci bopp ñaari maire yooyu le.
Mbokk yi, kóllëre gi doxoon ci diggante Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ak itam Buur Sine Coumba Ndoffène, xam ngeen ne moom moo jur màggaluk Jaxaaw Sine. 7 fan bu nekk ci weeru juin dañuy màggal mbir mu ni mel, waaye ren Covid 19 tax na anam wa ñu ko daan defee duñu ko defee nii. Suñu ay ndaw itam dégg micro ñenn ci ñoo xamante ni ñu nga fekk baax fa nga xam ne moom moo di ca Jaxaaw Sine, ñu daal di àddu ci wowule kóllëre nga xamoon moo doxoon ci ñaari magum diine yooyu, Ibou Diouf ak Amadou Ba.
Ñoom ñi di ay doom wala sax ay sët Buur Sine Coumba Ndoffène, li leen dajale di waajal témoignage wala sax seede bi nga xamante ne seen maam amaloon na ko jagleel ko Serigne Touba Xaadimu Rasul. Loolee amoon 7 fan ci weeru juin atum 1903.
Témoignage bi nag, année bu nekk lañ ko doon def le 7 juin. 2020 amul ndax Covid bi, bi yoon tam narul am ndax Covid bi. Ñu jéem a def récital Coran ak sun ina imaam yi nekk Jaxaaw yëpp ak village yi nekk environnant, parce que fi ñu toll nii gouvernement bi levéegul mesure de restriction yi nga xam ne moom lañ fi laloon. Donc ñun tam mënuñu def 7 juin comme niñ ko daan defee.
Commémoration bi ñuy def ci Coumba Ndoffène Diouf ak Serigne Touba bi am at mu nekk 7 fan ci weeru juin.
Loole tax 7 fan ci weeru juin saa yu ñëwee rek ñu taxaw am ci ab fàttaliku. Nee na nag màggal bi la bés, waaye fexe tamit ba ndaw yi mën a roy ci ki nga xamante ne mooy Buur Sine Coumba Ndoffène ak kii di Cheikh Ahmadou Bamba.
Waxatuma seer sax, mais doomu Sénégal di nit ku ñuul, am na yoo xam ne que doom bu nit da koy jomb, te loolu mooy exemple bi Buur Sine Coumba Ndoffène joxe. Te jamono ji maa ngi lancé appel di ñaan xale yi ñu gën a dellu si seen xel.
Tax ñu ne bés boobu bés bu màgg la pour ñun. Dañu ci doon def ay conférence di yee nit ñi d'abord ci l'islam, en plus la suñu histoire ak jikko yi nga xam ne moo fa nekkoon.
De bëgg nañ ko def, mais mënuñu ko def ndax nag dañuy tënku ci li nga xam ne nguur gi moom la def.
Toujours ci respect des mesures barrières ni ko nguur gi bëggee. Moo tax ren ñu décidé ne kaamil gi duñ ko wàcce ci jàkka ja, dañ ko wàcce ci grand place bi, place publique bi, ci penc bi, ndax mu gën a yaatu, nit ñi mën a gën a respecter distanciation bi.
Taxawaay bi nga xamante ne Buur Sine Coumba Ndoffène amoon na ko di fàttali rek ab njàmbaar ak dëggu, loolu tamit ci kanamu kilifa bi, gouverneur ba nga xamante ne jamono jooje bëri woon na ay kilifa yi ko ragal, te mu taxawoon rek xamal ko ne ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba di Serigne Touba, li ko gën a ñor mooy taxawal diine islam, fexe tamit ba askanu der bu ñuul kenn du ko noot.
Ibou Diouf, surtout Buur Sine Coumba Ndoffène, cant ak ngërëm ñeela la. Mbokk yi, ñu woyal xibaar yi, wax ci leneen jafe-jafe yi nga xam ne ñu dëkkee ca Njaareem am nañ ko ngir rek tàggat seeni ay yaram. Lu ni mel itam dal di dal ci nopp ki nga xam ne moom mooy njiit bu ligue régionale bu Diourbel, moom Abdoulaye Fall, di xam ne rek ne du ñàkk itam ñu daal di na si pexe ci mbir moomee nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel jamono yi. Ñu teewlu reportage bu Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye, wala bokk du ñàkk itam suñu yeneen jotaayu xibaar daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Leneen lu ma leen doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar, mbokk yi, bokk na rek ci soxna yi jëfandikoo wala bokk fréquentation yi nga xam ne ñu ngi koy def ci salle de sport yi, maanaam barab yi nga xam ne dañu fay tàggate yaram. Ku ci nekk ci soxna yi, li nga xam ne nag moom moo leen fa yóbbu, ñu ci mel ni nag ñenn ci ñoom li nga xam ne nag moom moo di wàññi seen yaram moo leen fa yóbbu, ñeneen itam leneen lu ñu xeetoo lu mu ci mënti doon. Ñu tawlu reportage wi nga xam ne Omar Mbaw ak Amadou Ba def nañu ko.
Sur les 10 personnes trouvées dans cette salle de fitness, 4 sont de sexe féminin, des jeunes filles et de grandes dames. Sur les 10 personnes trouvées dans cette salle de fitness, 4 sont de sexe féminin, des jeunes filles.
Daañ ci dikkaat boobule élément du ñàkk suñu yeneen jotaayu xibaar ci kàllaamay français. Daañu leen digtal reportage woowee nga xam ne Omar Mbaw daal dina koy def, mu ñeel ñi nga xam ne ñoom ñoo di soxna yi ci salle de sport yi. Jamono yi nag ñuy tàggat seen yaram bu baax a baax. Bari na ñoom nag ci soxna yi ñoo xamante ni ñu ngay wëy di fréquenter salle de sport yi. Daañu ci dikkaat. Ñu wax ci leneen. Xam ngeen ne ni ki démb réew bu Sénégal mi ngi doon amal ab janook xarito ak Zambie. Mu mel ni nag Ismaïla Sarr mën nañ ko dippee l'homme du match. Ba tax itam ki nga xam ne moom moo di Cheikh Gueye jàpp na ne moom Ismaïla Sarr war nañ ko gën a tatagal, waaye itam jox ko gëdd wi nga xam ne daal na ko yeyoo ci équipe nationale. Ñu teewlu tënk li ak Cheikh Tidiane Diawo.
Yu mujj ci éliminatoire yi ci CAN 2022 feeñ lool ci animation bu attaque bu Sénégal, vitesse ak percussion bu Ismaïla Sarr gëneel la ci équipe bu Aliou Cissé bi.
Joueur boo xamante ni mën nañu wax ni am na capacité yi ailier yu yàgg yi amoon, maanaam gaaw, mën a daw. Am na aussi li nga xamante ni moom tey ji la excentré yi am moderne yi, mooy koo xamante ni am na intelligence. Te bu fekkee dafay football aussi si tànkam bu baaxul bi, maanaam moom ni mu nekkee droitier muy football ailier, li mu koy permettre mooy dina mën di repiquer, di chercher cadre bi. Ay facettes am multiple na ba nga xamante ni njariñ bi mu am si équipe bu Aliou Cissé bari na lool.
Ci samedi ji ca Stade Lat Dior, Ismaïla Sarr dugal passe décisif ak créer penalty. Mu mel ni place am ci 11 de départ bu Aliou Cissé bi kenn waxatu ko.
Pour nag njariñam di gën a bari mooy ñun ñu fexe ba nga xamante ni sunu équipe bu yore bal bi, joueurs yi dem si ballon bi pour aspirer l'adversaire, pour Ismaïla gën a mën a am espace boo xamante ni mooy gën a baax si moom. Bu weesoo loolu aussi, ñu fexe ba nga xamante ni combinaison yi nga xamante ni mën nañ ko def aussi, que ça soit depuis la défense wala muy tamit aussi si nos hommes de couloir défensif, à savoir latéraux yi, ñu mën a fexe nan lañuy trouver Ismaïla si situation yoo xam tey nekk un contre un, parce que gis nañ si match yu mujj yi ku si xarañ la.
Sénégal nag, ngir mu atteindre ay objectif am ci CAN 2022 bi fële ca Cameroun, dina soxla Ismaïla Sarr bu nekk ci forme. Attaquant Watford bi delluwaat ci Première Ligue anglaise war a justifier ci terrain bi espoir yi ñu am ci moom.
Jërëjëf Cheikh Tidiane. Mbokk yi, foofee la ñuy jaar daal di bural wile jotaayu xibaar. Dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Lu ma loolee tam des leen di wéy ak programme TFM. Jaa ngeen jëf, mbokk yi.